Bi ñu ànd ci Ablaye Diop.
Daleen ak jàmm. Activiste bi di Guy Marius Sagna daal di nañu koy bàyyi suñu sukkandikoo ci actu 221.net bi rek cité cellule communication bu mouvement Frapp France Dégage. IGFM.sn di ko fàttali ni Guy Marius Sagna ñi ngi ko tegoon ci garde à vue ay waxtu ci ginnaaw ba nga xamante ni daal nañu koy teg loxo ci kanamu préfecture bu Ndakaaru, nga xamante ni fa la demoon doon déposer ab demande autorisation doxub ñaxtu aljuma bi ñu dëdmal. Jëfe bi ñu war a jëfee matuwaay yu yees yi ngir xeex lawoon ndipp coronavirus bi, police nationale taxaw na témb ngir rek ñu jëfee arrêté bu ministre bi ñu dénk biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye. Ci loolu sax seneweb.com di xamle ni opération coup de poing yu police bi def ci njeexitalu ay bés yi tax na ba ñu teg loxo lu néew 1490 doomu aadama ci réew mi yëpp, ndax takkuñu li di masque. 920 yi ñoom ñi ngi leen teg loxo ci marché yi, 359 yi ci lieu de commerce yi, 138 ci transport yi, 73 ci fi nga xamante ni fa la ñuy tàggat yaram. Ci jamono yooyu nag, secteur judiciaire bi nga xamante ni yëngu na ak grève SYTJUST, loolee yitteel na lool Congrès de la Renaissance démocratique. Ci surtout groupe Futurs Médias bi, Mamadou Lamine Diallo ak ci naataangoom sàkku ci gouvernement bi ak syndicalistes yi ñu daal di rek teg seen xuloo yi ci suuf, daal di waxtaan. CRD daal dinay wax tamit ci yàq gi ñu yàqoon locaux quotidien bi di Les Échos, daal di ñaawlu bu baax boobu lépp agression, woo ñi nga xamante ne ñoo di autorités yi ñu daal di sensibiliser askan bi ci lii di liberté de la presse, suñu sukkandikoo ci actusen.sn. Soriantel njur gi fii mu mel ni coronavirus bi daal di nay laal itamit njaayum produit yi jëm ci wàllum planification familiale. Leeral.net bi daal di cité ab rapport xam le ni bu ñu moyewul rupture wala rek possibilité de rupture stock bi dina am ay weer yi ñu daal di dëdmal ci réew yi nga xamante ni ñoo féetee fii ci CEDEAO. Ci Dakaractu.com, maire bu Ziguinchor Abdoulaye Baldé moo fay yuuxu wàllu jëm ci mbënd mi nga xamante ne am na ci diwaanam. Moom nag mu ne seetlu nañ fan yi ni taw gi dafa bëri lool, ba tax na inondation gi daal di am ci quartier yu bëri si Ziguinchor, ba tax na mu jàpp ni assainissement loolu compétence su nguur gi la, moo tax muy woo ONAS ñu daal ciy def lu ñu mën ngir fexe ba dakkal li ni mel. Moom Abdoulaye Baldé mi ngi ko xamle ci site bi. Ca bitim réew, RFI.fr xamle ni Assane Diab di premier ministre libanais daal nay tekki ndombal tànkam niki noonu bu gouvernement am niki altine bi, ginnaaw ab pression bu metti bi mu doon dund ginnaaw explosion yi amoon ca port bu Beyrouth 4 fan ci weeru août, faatoon fa 160 doomu aadama, lépp 6000 daal ciy jëlee ay gaañu gaañu. Tàggat yaram la ñuy daanele tour du web bi ak Naples bi daal di refuser offre bu Manchester City ngir rek jënd kii di Koulibaly. Suñu sukkandikoo ci ay këru tasu xibaar yu bëri foofee ca Italie, club bi jàpp ni koppar yi ñu proposé di 55 millions d'euros dafa tuuti lool, ba tax na ñuy xaar ñeneen ñi nga xamante ni bëgg nañ kii di Kalidou Koulibaly. Tour du web bi fii leen ciy taxawande ak yéen, di leen jaajëf.